Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla jàmmi Yàlla ak xéewalam ak barkeem ak muccam yàgga wàcc ci kawam, moom ak saabaam ak waa këram ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bii di Bahjati Qulubil Abraar wa Qurrati Uyuunil Axyaar fi sharxi Jawaami'il Axbaar, bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Naasir Saadi rahimahu llahu taala dajale na ko, mu di téere bu ama ama am solo ci kàddu yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan ko tudde jawaami al kalim, muy xadis yi nga xam ne xadis boo ci jël rek bind bu rëy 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 la ci jullit bi. Boroom xam-xam yi daan xër ci di ko dajale. Moom al allaamatu Saadi rahimahullahu taala dajale woon ci téere tudde woon ko jawaami al axbaar, walbatiku saraako ci téere mbii di Bahjati Qulubil Abraar. Ba saa su indee xadis yi, xadis yooya daldi ci teg lenn ci ay jàngat yoo xam ne jukkee na ko ci balluwaay yu màgg yi. Ñu taxawoon ci xadisu 12, 12e xadis ci téere bi. Moom al-allaamatu Saadi rahimahullahu taala wax ni: alxadiisu thani ashar, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almuminu alqawiyu xayrun wa ahabbu ila Allah min almumini alda'if, wa fi kullin xayr. Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jaz, wa in asaabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kada kaana kada wa kada, walakin qul qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al, aw qadaru Allahi wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftaxu amala shaytaan. Rawahu Muslim. Noona la xadis bi tëddee. Loolu moo di yaxu xadis bi ni ko al imaam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu taala indee ci téereem bu wér bi nga xam ne mook téereb al imaam al Buxaari rahimahullahu taala ñu ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala, di xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. Xadis bi di xadis bu mag, di règle bu màgg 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 boo xam ne képp ki nga xam ne nii bëgg na texe àdduna ak àllaaxira, xadis bi bokk na ci xadis yi nga xam ne nit ki bu ci jaaree da koy jural texe àddina ak àllaaxira. Ba waral na moom al-allaamatu Saadi rahimahullahu taala ci wax ci xadis bi xaw na see guddal na fi wax joo xam ne buñ ko bëggoon a jeexal ci benn jotaay dina jafe lool. Ba moom moo waral dinañ ko xaaj ci ñaari jotaay. Ci xaaj bu njëkk bi dinañ yem ci ana la nit ki di xëree ci lu koy jëriñ ci wàllu diineem. Ci beneen wàll bi naka la nit ki di xëree ci lu koy jëriñ ci wàllu àddinaam. Ndax xadis bi bi mu waxee ihris ala ma yanfa'uk, bi mu ñëwee ci kàddu googa da ko séddale ñaari wàll: mboolem lu lay jëriñ sa wàllu diine ak naka nga siy xëree ak naka nga siy jëriñoo. Ñaareel ba di mboolem lu lay jëriñ ci sa wàllu àddina kadalik ak naka nga siy góorgóorloo ba nga góobee si lii di ak njëriñ ak ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Mu di wax ju ama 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 am solo. Xadis bi nag li mu wax moom Abu Hurayra radiallahu taala anhu dafa wax ni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni Almuminu alqawiyu, ki gëm Yàlla te dëgër, maanaam jullit bi nga xam ne bu dëgër la ci ngëmam, xayrun wa ahabu ila Allah, moo gën fa Yàlla subhanahu wa taala, moom la Yàlla it gën a bëgg, min al mumin ad-daif, ci jullit bi nga xam ne ku faible la ci ngëmam. Maanaam jullit bi nga xam ne ku dëgër la ci ngëm gi mu gëm Yàlla subhanahu wa taala, moom moo gën fa Yàlla subhanahu wa taala, moom la Yàlla gën a bëgg que ki nga xam ne nii naam gëm na Yàlla, ab jullit la, waaye ku faible la. Mu ne wa fi kullin xayr, donte ne ñoom ñaar ñépp ak yiw a ngi ci ñoom. Gannaaw gi mu ne ihris ala ma yanfa'uk, na nga xër ci mboolem lu lay jëriñ yow jullit. Wastain billah, na nga dimbandikoo Yàlla subhanahu wa taala, wala ta'jaz, te bu lot, bu la ak ajzu dugg, mooy ak lot. Wa in asaabaka shay'un, gannaaw bi nga xamee ni def nga la la war, jaar ci sabab yi la Yàlla daganal ci yow, nga def li nga man, bu la dara dalee, wa in asaabaka shay'un fala taqul, bul fa nekk di wax naan law anni fa'altu, bu ma defoon nangam day, kaana kaza wa kaza, kon nangam ak nangamay am. Lii am am na ba noppi. Walakin nee na waaye qul, na nga wax ni qaddara allahu wa ma shaa faal, lii day la Yàlla dogal te moom Yàlla lu mu soob rek lay def. Des na ko jàngee noonu. Wala nga ne qadarullahi wa ma shaa faal, lii day mooy ndogalu Yàlla te moom Yàlla lu ko soob lay def. Mu ne fa inna law taftaxu amala shaytaan, ndax wax ji ngay wax naan bu nangam amoon day nangamay am, bu ma defoon nangam day kon xëj na lii du am, nangamay am, loolu dafay ubbi ci yow buntu seytaane. Maanaam seytaane daf la ci ubbil ay buntu njàqareek bunti ñàkk gëm dogal Yàlla ak lu yaatoo yaatoo yaatu ci loo xam ne mën na la see réeral. Loole lépp borom téere bi dina ci ñëw ci ak yaatal, waaye dañoo bëgg rek jaar ci li nga xam ne mooy yaxu xadis bi. Xadis booba la al imam Muslim rahimahullahu taala nettali ci kitaabul qadar, ci téere bu wér bi. Moom al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala bi mu indee xadis bi ba noppi, mu daldi si teg ne hada al xadis ishtamala ala usulin azima wa kalimatin jaamica. Xadis bi day dafa lamboo ak i principe ak i règle yu magga magga mag ak i waat yoo xam ne yu dajale la, maanaam tënk na ci lu bare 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 bare. Moo tax mu commencé di ko lim, mu ne fa minha, bokk na ci principe ak règle yu mag yi nga xam ne xadis bi ñëw na di ko saxal, ithbaatu almahabbati sifatan lillah wa annaha mutaalliqatun bi mahbubati wa biman qaama biha. Bokk na ci li xadis bi saxal lii di mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala, dafa bokk ci melokaanu Yàlla yi. Yàlla dafa ami melokaan, melokaan yoo xam ne nettali nañu ci téeréem bi moom Yàlla subhanahu wa taala ne moo ko melowoo, ak i tur yoo xam ne moo ko tuddoowoo. Kadalika yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu ci sunnaam ay melokaanam moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu bokk ci melokaan yooyu yi nga xam ne alquran ak sunna saxal na ko, li ñuy tuddee sifatul mahabba, melokaan bii di mbëggeel ne Yàlla subhanahu wa taala day bëgg. Ñi di ahlu sunna wal jamaa di saxal mbooleem melokaan yi nga xam ne ak i tur yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala saxalal na ko boppam ci alquran ba yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ko, ñu koy saxal ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala saxale.
Saa ñu koy weddi mbaa ñu koy taawil di ko firee neneen, maanaam du noon de, nangam la, comme kuréel yu réer yi ci buntu bi, ci buntu turu Yàlla yi ak melokaanam, ñu mel ni aljahmiya, ñi nga xam ne dañuy weddi mboolem turam yi ak melokaanam moom Yàlla subhanahu wa taala, wala mu'tazila yi nga xam ne dañuy saxal tur yi di dàq melokaan yi, naan la naam moom mooy alqadir lakin bila qudra, samiun bila sama, basirun bila basar, ci ay wax yoo xam ne kenn mën lu koo firi. Maanaam moom mooy aji dégg ji waaye du dégg, aji gis waaye du gis, boroom kàttan gi waaye amul kàttan. Ñooñu al mu'tazila di ñu réer kadalik ci bunt bi. Am ñeneen ñuy tudde al ashaira. Ashaira yi nga xam ne ñoom nee nañ yi yaay dafa am lu ñuy saxal, am lu ñuy dàq. Ñu tànn ci juróom-ñaar mbooleem melokaan yi borom bi tabaraka wa taala saxalal boppam, yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ko, mu ñëw ci alquran ak sunna. Ñu tànn ci juróom-ñaari melokaan ne yii daal xel nangu na ko, maanaam seen xel lañ jël def ko ab nattukaay ci waxi Yàlla yi ak waxi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne yii xel da ko nangu, kon dañ koy saxal. Yeneen yi nag comme sifa bi ñu tiim nii di almahabba, dañ koy dàq. Yàlla bu ne day bëgg, ñu ne Yàlla du bëgg day, waaye lam sa jublu mooy day fay wala day defal kooka nangam ak nangam, waaye du bëgg. Weddi nañ ko, taawil nañ ko, jàddal nañ ko aw yoon. Borom bi tabaraka wa taala tëkku woon nañuy def loola. Walladina yulxiduuna fi asmaa'ih wa dari alladina yulxiduuna fi asmaa'ih sayujzawna ma kaanu yacmaluun walillahi al asmaau alxusna fad'uuhu biha, la Yàlla subhanahu wa taala waxoon. Wa dari alladina yulxiduuna fi asmaa'ih, ne moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo jagoo tur yi gën a rafet si tur yi, moom moo ko tuddoo moom Yàlla subhanahu wa taala. Bu ngeen koy ñaan na ngeen ko jaaree si turam yooya. Waaye nee na ñi nga xam ne ñooy ilhaad ci turam yi di ko jàddal yoon, bàyyi leen rek bu ñu ñëw fa Yàlla subhanahu wa taala ba Yàlla fay leen loola ñu doon jëf. Kon lii di almahabba ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waxee ne jullit bi gëm Yàlla te dëgër lool ci ngëmam, moom la Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg. Ahab la wax, xayrun wa ahab. Kon nee na des na ci saxalee lii di mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala, te ne mbëggeel googa dafay aju ci ay mbir yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da koo bëgg ñu koy def. Kadalika loola jëf yooya ak melokaan yooya bu nekkee ci nit ki, kooka Yàlla da koy bëgg. Loolu la jublu ci bam ne mutaalliqa bi mahbubatihi, mooy mbir yi nga xam ne Yàlla da koo bëgg, comme al ihsaan, muy def lu rafet. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbu al muhsinin. Yàlla subhanahu wa taala ku bëgg ñi rafetal lañ. Kadalika dafay bëgg ña nga xam ne wa bi man qaama biha, ñi nga xam ne ñoom la mbir yooya nekk ci ñoom, Yàlla da leen di bëgg. Mu ne wa dalla ala annaha tataallaqu bi iradatihi wa machiatihi. Kadalika mbëggeel googa tegtale na fii ne dafay aju ci coobare moom Yàlla subhanahu wa taala, bëgg gi muy bëgg jaamam yi. Wa aydan tatafaadal, tegtale it ne xadis bi bëgg gi muy bëgg jaam yi bokkul, day bëgg ñi mbëggeel goo xam ne moo raw fuuf la mu bëgg ñeneen ñi, donte ne ñoom ñëpp bëgg na leen, maanaam ñi ko gëm, comme li wax ci xadis wa fi kullin xayr, maanaam mbëggeelu Yàlla subhanahu wa taala mën na leen a ëmb ñoom ñëpp, waaye yamuñu ci na leen Yàlla subhanahu wa taala bëggee. Xam ngeen ne yeneen tey ni leen Yàlla subhanahu wa taala bëggee yamul ak mboolem nit ñi, même ci biir yeneen tey bëggeel gi borom bi tabaraka wa taala bëgg Ibrahim di xalil, xalilullah, yamul ak ñeneen ñi. Yàlla saxalal ko lii di ak xulla. Mbëggeel gi Yàlla subhanahu wa taala bëgg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di Muhammad Yemul ak kenn ci yenente yi, moom moo gën ci yenente yi. Moo tax ci benn xadis mu saxal loola ne wa saaxibukum xalilu Rahman, moom it xalilu Yàlla subhanahu wa taala, ba sax moo raw xulla gi Yàlla bëgg yenente Yàlla Ibrahim. Moo tax ñenn ñi dañuy def njuumte naan yenente bi xabibullah, waaye Ibrahim moom xalilullah la. Te ci làmmiñu arab xulla moo raw ak almahabba, mujarrad almahabba. Waaye ñoom ñaar ñëpp xalil lañ ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak xullaam moo raw xulla gi Yàlla bëgg yenente Yàlla Ibrahim. Waaw, moo ko gën. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam di Muhammad moo gën Ibrahim, donte ne Ibrahim xalilur Rahman. Kon ci ay mbindeefam sax mbëggeel gim leen bëgg dafay wuute. Mu ne fa mahabbatuhu lil mu'min alqawi a'zam min mahabbatihi lil mu'min al-da'if. Bëgg gi mu bëgg jullit bi nga xam ne ku gëm Yàlla la te dëgër ci ngëmam googu moo raw na mu bëggee beneen jullit bi nga xam ne naam gëm na Yàlla, waaye ngëm goo xam ne dafa faible. Loola bokk na ci li xadis bi tegtal. Mu ne wa dalla al xadis ala anna al imaana yashmalu al aqaid al qalbiya wal aqwaal wal af'aal kama huwa madhab ahli sunnati wal jamaa. Fa inna al imaana bid'un wa sab'una shu'ba, a'laaha qawlu la ilaha illa allah wa adnaaha imaatatu al adaa an at-tariq wal xayaa'u shu'batun min al iman. Xadis bi tegtala ne lii di ngëm Yàlla, maanaam jullit bi ngëm gi muy gëm Yàlla subhanahu wa taala dafay làmb li nga xam ne jëfi xol yi la, li xol di fas ak li làmmiñ wi di wax ak jëf yi, lépp dafay dugg ci ak ngëm. Te loola mooy nee na yoonu ahlu sunna wal jamaa ci saxal li di ngëm, ne ngëm ni muy nekkee ci xol, xol bi di ko fas, noona la ko làmmiñ wi di waxee, noona la ko cër yi di jëfee. Ngëm du ci làmmiñ rek. Bu fekkee làmmiñ wi dafay wax loo xam ne wuute naag la xol ba fas, loolu mooy yoonu naafiq yi. Maanaam dañuy wax ci seen làmmiñ loo xam ne seen xol ya gëmuñu ko. Bu fekkee kadalika la muy wax ci làmmiñam nee na du ko jëfee, kadalika ngëmam des na. Ngëm faw mu jëfee ko, cër yi di ko jëf. Loolu mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa, wute kadalika kuréel yi réer yi ci almurjia ak ñeneen ñi. Ndax nee na lii di ngëm Yàlla, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci beneen xadiis, 70 pàcc la ak nangam, bid'un wa sab'un, 70 pàcc ak nangam. Bid'a mën naa nekk ñett, juróom, juróom-ñaar, juróom-ñeent, ma bayna thalath ila tisa. Ngëm Yàlla dees na ko xaaj ba ci juróom-ñaari pàcc, 70 pàcc ak lu teg. Nee na la sa gën a kawe mooy laa ilaha illa allah. Wax ji jaam bi di wax laa ilaha illa allah, ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy li gën a kawe ci ngëm Yàlla. La sa gën a suufe bokk na ci ngëm Yàlla it, nga fekk luy lore ci kaw yoon nga dindi ko fa balaa muy lor kenn. Loolu ci ngëm Yàlla la bokk. Maanaam jullit bi nga xam ne dafay romb dara ci yoon wi, mu xam ne lii mën naa lor nit, mu soril ko kaw yoon boobee balaa nit di su loru. Loolu ci gëm gi mu gëm Yàlla subhanahu wa taala la bokk. Bokk na ci pàcc yi gën a suufe, waaye lu baax la, ngëm Yàlla la. Kadalika nee na lii di kersa, kersa ci ngëm Yàlla la bokk. Wal xayaau shu'batu min al iman. Ci xadis booba da nga ciy gis ne niral na loo xam ne ci xol la, muy fas gi muy fas ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu niral loo xam ne ay jëf la, fekk luy lore ci yoon nga jëlee ko fa, loolu jëf la. Afwan, wax ji mi wax laa ilaha illa allah, loolu jëfi làmmiñ la. Wax ji mi wax laa ilaha illa allah ak fekk luy lore ci yoon nga jëlee ko fa, jëfi cër yi la. Lii di kersa jëfi xol yi la, maanaam am kersa jikko la. Yooyu yëpp kon ngëm Yàlla da koy Da koy ëmb. Moo tax mu ne wa hadihi shu'ab allati tarji'u ila al a'mal al batinati wa zahira kulluha min al iman. Mboolem pàcc yooyu nga xam ne pàcc ngëm Yàlla yépp yi ñu lim ak yu ñu limul, ci ñett yooyu lay dellu, ci jëf yi feeñ ak yi nëbb. Moo tax mu ne mboolem pàcc ngëm yi, fa man qaama biha xaqal qiyaam, ki koy taxawee sa dëgg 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 dëgg, lépp lu mu man muy góorgóorlu ci pàcc yooyu, wa kammala nafsahu bil ilmi naafi wal amali saalix, di jéem di mottali boppam saa su ne, di matal boppam ci xam-xam bu koy jëriñ ak di jëfee xam-xam booba. Lu mu xam ci ak yiw rek mi ngi ci taxaw di si def kéem kàttanam. Saa su ne mi ngi jéem a xam lu baax di ko def, ngëmam ci loolu la koy woo saa su ne. Wa kammala gayrahu bittawaasi bil xaq, du yem ci boppam, waaye saa su ne mi ngi góorgóorlu ci mottali moroomam, di jéem a matal moroomam ci dégg dénkanteeg moom lii di dëgg, ak di woote ci xam-xam boobee nga xam ne xam na ko moom di ko jëfee. Wa tawaasi bi sabr, di si dénkanteeg moom ci kaw lii di muñ, di ko dénk boppam, di ko dénk mbokkam. Kooka nee na fa huwa almuminu alqawiy alladi xaaza a'la maratib al iman. Kooka mooy ki gëm Yàlla te dëgër ci ngëmam, mooy ki góorgóorlu ci mboolam loola. Kooka moo toll ci ngëm Yàlla fa gën a kawe ci ay maratibam. Wa man lam yasil ila hadihi al martaba, ki yeggul foofa nag, ki nga xam ne am na ak faiblesse ci yenn pàcc ngëm Yàlla yi ñu lim sànq, kooka fa huwa al muminu daif, kookaay ki gëm Yàlla waaye ku ànd ak faiblesse la ci ngëmam. Selon nag ñun tamit dañuy wuute ci kenn ku nekk ak na mu gëmee Yàlla subhanahu wa taala ak fa mu toll ci ngëm Yàlla. Am na ñoo xam ne seenu faiblesse dafa tar lool, am ñoo xam ne am na amakus nañ ak néew wala ñu weesu loola, ñu diggu doomu. Nit ñi dañ say wuute. Mu ne wa hada min adillati salaf ala anna al imaana yazidu wa yanqus. Kon xadis bi bokk na ci nee na tegtal yi nga xam ne as-salafu saalih dañ ci daan tegtaloo ne kon ngëm Yàlla dafay yokk, dafay wàññeeku. Nit ñu yamuñu ci ngëm Yàlla, ngëm Yàlla dafay yokk di wàññeeku, bokk wuute kuréel yi nga xam ne kadalika dañoo réer ci bunt bi te njunjoon ko sànq di almurjia, ñi wax naan ngëm Yàlla du yokk du wàññeeku. Nit ko bu xasee ba gëm Yàlla, gëm na Yàlla, la muy def amul solo. Boo gëmee Yàlla, nee nañ yàgg Abu Bakr ak Omar yéen a yem, même booy def ay bàkkaar, waliyadu billah. Mu ne wa dalika bi xasabi ulumi al iman, bi xasabi ulumi al iman wa maarifihi wa bi xasabi amalihi. Nit ki ngëmam Yàlla mi ngay yokkoo ak di wàññeekoo selon xam-xamam ci pàcc ngëm yi, lam sa jot a xam ak lam sa jot a jëfee. Lu mu xam si lu baax di ko jëfee, noona la ngëmam di yokkoo, comme ni ko asalafu salih daan wax, yazidu bil taa wa yanqusu bil maasiya. La koy yokk ngëm Yàlla mooy topp Yàlla subhanahu wa taala, waaye la koy wàññi mooy di ko moy. Mu ne wa hada al aslu qad dalla alayhi alkitaabu wa sunna fi mawaadi'a kathira. Règle bi nag da ngay fekk ay tegtalam ci barab yu limu ci téere borom bi tabaraka wa taala ak ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ngëm dafay yokk, dafay wàññeeku. Nit ki lu muy gën a góorgóorlu ci pàcc ngëm yi, ngëmam di gën a yokk, muy gën a dëgër ci ngëmam, Yàlla subhanahu wa taala di ko gën a bëgg, ñu ko xadis bi saxale. Mu ne walamma faadala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bayna almuminin qawiyihim wa daifihim xashiya min tawahumi alqadx fi almafdul fa qaala wa fi kullin xayr. Wa fi hada alixtiraaz faidatun nafisa, wa hiya anna ala man faadala bayna alashxaas aw alajnaas aw alacmaal an yadkura wajha altafdil wa jihata altafdil wa yaxtariza bidikri alfadl almushtarak bayna alfaadili walmafdul li'allaa yatatarraqa alqadx ila almafdul, wa kadalika fi aljanib alaxar Ida dakarta maratib alsharri wal ashrar wa dakarta altafawuta baynahuma, fa yanbagi ba'da dalika an yudkara alqadr almushtarak baynahuma min asbab alxayri aw alsharri, wa hada kathirun fi alkitabi wassunna. Ci ak tënk, li mu bëgg a junj fii ci beneen bàyyiloo xel ci kàddu yu mag yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis bi, ci wax ji mu wax wa fi kullin xayr, gannaaw bi mu waxee ne ki gëm Yàlla te dëgër ci ngëmam googa moom la Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci kaw ki nga xam ne ngëmam Yàlla dafa faible, mu teg ci mu ne wa fi kullin xayr, ak yiw nag mi ngi ci ñoom ñëpp, ñoom ñëpp nekk ci ak yiw. Mu ne loola bàyyiloo xel la ci ne même ki nga xam ne ngëmam Yàlla taxul mu dëgër lool, maanaam am na ak faiblesse, waaye ak yiw a ngi ci moom, ak yiw a ngi ci moom, ci bañ koo maanaam découragé loo, comme ni ko ñeneen di waxee, yëgal ko ne am na ak yiw gu nekk ci moom. Dëgg la, bu gënee góorgóorlu, gën a yokk ngëmam moo gën, ci la ko Yàlla subhanahu wa taala di gën a bëggee. Waaye nee na kàddu gi mu si teg daf lay bàyyiloo xel ne saa sooy comparé diggante nee na ñaar, la chaque ne bii moo gën bii, waaye bàyyiloo ko xel même ki nga xam ne këlee ko gën, waaye moom it am na lu nekk ci moom ci ak yiw, ba mu xam ko gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu ci yokk ko. Loolu mooy tënku wax ji. Mu ne wa fi hada alxadith an almuminina yatafawatuuna fi alxayriya wa mahabbatu Allahi walqiyaamu bi diini wa mahabbati llahi walqiyaami bi diinihi wa annahum fi dalika darajat wa likullin darajatun mimma amilu. Kon dees na jëlee ci xadis bi nee na ne ñi gëm Yàlla dañuy rawante ci lii di ak yiw, lii di ak yiw. Kadalika dañuy rawante ci mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala ak taxawe diineem ji, yamuñu si. Comme la borom bi tabaraka wa taala wax ne wa li kullin darajatun mimma amilu, kenn ku nekk ma ngay tolloog daraja, daraja juy tolloog ay jëfam, ku nekk ak say jëf, ku nekk ak jëf ya ngay jëf, ci daraja yooyu ngay toll. Nit ñi yamuñu daraja. Mboolem nit ñi ak mboolem jaamu Yàlla yi nag nee na yajmauhum thalathatu aqsaam: alsaabiquuna ila alxayrat wa hum alladina qaamu bilwajibat walmustahabat wa taraku almuharramat walmakruhat wa fudul almubahat wa kammalu ma basharuhu min alacmal wattasafuu bi jamici sifaat alkamal. Jaamu Yàlla yi dees leen xaaj ñetti xaaj, ñetti kuréel lañ. Kuréel gu jëkk gi, xaaj bi danga koy fekk ci téere borom bi tabaraka wa taala. Yàlla subhanahu wa taala xaaj noonu nit ñi, ñi ñuy tuddee assaabiquun assaabiquun, assaabiquuna ila alxayraat, ñi nga xam ne ñoo raw ci lépp luy ak yiw. Te ñooña seeni melokaan ak seeni jikko mooy ne da nga leen di fekk dañuy taxawee mbooleem luy wareef yi, wareef yi dañ koy matal, duñ ca yam, waaye dañuy góorgóorlu sax ci al mustahabaat yi nga xam ne dañ koo sopp ci diine. Bu ñu paree ci wareef yi ak farata yi, dañuy góorgóorlu ci yi ñu sopp, duñ yam rek ci wareef. Kadalika dañuy bàyyi mbooleem lu Yàlla araamal, duñ ko jege, waaye duñ ca yam. Loo xam ne sax dañ koo sib duñ ko jege, luñ naan dañ koo sib duñ ko jege. Wa fudul al mubaxaat duñ ca yam sax, waaye même yi nga xam ne naam dañ koo daganal, ñu tuddee fudul al mubaxaat, dagan na ci ñoom, waaye def giñ koy def mën na leen a baare ci yenn yi wala mu tere leen a yegg fenn fi, loolu dañ koy génne seen dund, doo leen ci fekk. Comme mu ko borom di nirale, comme par exemple lekk ba seen biir fees, wala nelaw yu dolleeku ci seen aajo ak yu demee noonu. Loolu mooy fudul al mubaxaat. Ak sax ci wàllu kàddu wax, ñooñ ñooy yemuñu foofa. Nee na Seeni jëf saa su ne ci jaamu Yàlla yi dañ koy matal sëkk, yegg ci dara bi ñu tuddee al ihsaan, comme niñ ko rombee woon. Lu ñuy jëf rek dañ koy def na mu gën a mate. Ñooñi ñoo melowoo mbooleem nee na luy sifaatul kamal, melokaan yu mat sëkk lañu melowoo. Ñooña ñooy kuréel gu njëkk yi. Kuréel gii yenente yi ci lañ bokk. Ñooñu ñooy ñi raw ci mbindeef yi. Kadalika ñi nga xam ne ñoo gën a jege Yàlla subhanahu wa taala ci mbindeef yi boo weesoo yenente yi, ci saabiquun yi lañ bokk, ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ci ñoom wassaabiquun assaabiquun ulaika almuqarrabuun, dañuy gën a jege Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne thumma almuqtasiduun alladina iqtasaru ala alqiyaami bilwaajibaat wa tarki almaxduuraat. Am na ñu ñu tudde almuqtasiduun, mooy ñi yemamaay, maanaam ñi diggu doomu. Ñi diggu doomu ñoom dañuy yem rek ci li Yàlla farataal ci ñoom. Li Yàlla farataal daal ñoom dinañ ko taxawe, waaye duñ sa teg ay naafila ak góorgóorlu ci lu Yàlla sopp, duñ ko def. Kadalika Yàlla araamal ci ñoom duñ ko def. Yàlla araamal ci ñoom duñ ko def, ci la ñuy yem. Ñooñu muqtasidun lañ. Ñooñu muqtasidun lañ, maanaam dañuy yem rek, ñoom daal duñu dolli, duñu dolli. Ñii it ci ñi texe lañuy bokk insha Allah, maanaam ñi texe lañ, waaye ñële ñoo leen raw. Ñaari kuréel yi ñooy texe, waaye ñële ñoo leen raw, gën leen a jege Yàlla subhanahu wa taala. Mu des ñetteel bi nag, waliyaadu billah, ñooña nee na ñooy thumma alzalimuuna li anfusihim alladina xalaqu amalan saliha wa axara sayyi'a. Mooy ñi tooñ seen bopp. Ñi tooñ seen bopp te mooy dañoo njaxas, dañoo rax. Nee na dañuy def lu baax di def lu bon. Bu dee ci wareef yi li Yàlla subhanahu wa taala digle ak farata yi, yenn saa ñu def, yenn saa ñu sàggane, yenn saa ñu sàggane ay farata, loolu mooy Yàlla la. Kadalika bu dee ci Yàlla araamal, yenn saa yi ñu wat, yenn saa yi ñu bàyyi, yenn saa yi ñu def li leen Yàlla tere, yenn saa yi ñu def li leen Yàlla tere. Xalatu amalan salihan wa axara sayyi'a, ñooña nag ñoo nekk ci danger, ci ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jéggalu ko ci ñooñi ëllëg yowm alqiyaama, comme niñ ko rombee woon, lu dul ashirk, kooka mi ngi ci coobeek borom bi tabaraka wa taala, Yàlla mën na koo jéggal, Yàlla mën na koo mbugal. Mu ne wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah kalaamun jaami'un naafi'un muhtawin ala sa'aadati dunya wal axira. Lañu waxoon nag fii lay tàmbale, ci fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne na nga xër, na nga xër ci mboolem li lay jëriñ, na nga xër ci li lay jëriñ. Nee na kàddu gi nag moom kàddu la goo xam ne gu dajale la, règle la gu am njëriñ la, ndax dafa ëmb mboolem luy texe àddina ak àllaaxira. Kàddu gi dafa ëmb texe àddina ak àllaaxira ci nit ki di xër ci lu koy jëriñ ci diineem ak ci àddinaam. Nit ki di xër ci lu koy jëriñ ci diineem ak ci àddinaam. Ci noona la xaajee mbir mi, tàmbale ko ci li koy jëriñ ci diineem, ci jëf ak xam-xam, kadalika ci yeneen wàll ji, benn bu si nekk yaatal na ci yaatal goo xam ne subhanallah, nit ki nga xam ne settantal na waxam ji fii dina si jëriñoo jëriñ gu rëy rëy rëy, moom al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala. Mu ne wal umuru nafia qismaani, mbir yi jëriñ ñaari xaaj la, umurun diiniya wa umurun dunyawiya. Yi lay jëriñ ci sa wàllu diine ak li lay jëriñ ci sa àddina. Mu ne wal Abdu muxtaajun ila dunyawiya kama annahu muxtaajun ila diiniya.
Te jaam bi dafa aajowoo li koy jëriñ sax ci àddina comme ni mu aajowoo li koy jëriñ ci diineem. Lu ñenn ñi niñ déggee déddu àddina, àddina kenn mënu koo déddu ndax yaa ngi ci biir àddina, xanaa nga wan ko ginnaaw, maanaam boo génnee àddina moom déddu nga ko. Waaye dafa am déddu àddina nañ koy déggee, li lay jëriñ ci àddina moom faw danga ko taxawee, danga ko def. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Moo tax mu ne li lay jëriñ ci àddina jaam bi da koy soxla comme ni muy soxlaa li koy jëriñ ci diineem. Fa madaaru sacaadatihi wa tawfiquhu ala alxirs wal ijtihaad fi al umuur annaafi'a minhuma. Nit ki na xam ne ak texeem mi ngi ci diggante ñaar yi, ci xër ci la koy jëriñ ci diineem ak xër ci la koy jëriñ ci àddina, mu boole ko. Saa su ko defee loola mooy ak texeem. Ànd ak nee na ma al isti'aana billahi taala, dimbandikoo Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko xadis bi saxale. Mu ne fa mata xarasa al abdu ala al umuuri annaafi'a, saa soo xamee ne jaam bi mi ngi góorgóorlu di xër si li koy jëriñ, wa ijtahada fiha, di góorgóorlu ci loola, wa salaka asbaabaha wa turuqaha, mu jaar ci sabab yi koy dimbali ci loola ak yoon yi Yàlla daganal ci loola mu say jaar, wastaana bi rabbihi, di dimbandikoo boroomam, te loolu lay jiital saa su ne. Wastaana bi rabbihi fi xusuliha wa takmiliha kaana dalika kamaaluhu, na yëg ne ak matam foofu la nekk jaam bi. Looloo di ak matam, muy dimbandikoo Yàlla subhanahu wa taala, wëlbatiku góorgóorlu ci mboolem lu koy jëriñ ci àddinaam ak diineem. Wa unwaana falaaxi, looloo di ak texeem. Mu ne wa mata faatahu waxidun min hadihi al umuuri thalatha, saa su ko benn rawee ci ñett yi, faatahu min alxayri bi xasabiha, ak yiw dana ñàkk ak yiw selon la ko raw. Ñett yooyu mooy lan? Ndimbalu ko Yàlla subhanahu wa taala mënta ñàkk, góorgóorlu ci mbiri diineem, góorgóorlu ci mbiri àddinaam, góorgóorlu ci mbiri diineem, góorgóorlu ci mbiri àddinaam, ànd seeg sakku ndimbalu borom bi tabaraka wa taala. Ñett yi nee na lay dajale ngir mën a texe. Benn bu ko ci raw nee na ak yiw dana ko romb selon la ko raw. Fa man lam yakun xarisan ala al umuri nafia, ki nga xam ne nag nee na xërul, góorgóorluwul ci la koy jëriñ, comme ni ko xadis bi junje, xadis bi xiirtale mu xër ci li koy jëriñ, moom deful loola. Bal kaana kaslaana, waaye da ngay fekk ne ku tayal la saa su ne ci la koy jëriñ, du jóg di góorgóorlu ci la koy jëriñ, lam yudrik shay'an, kooka du am lenn ci lii, ci ak texe. Du texe àddina, du texe àllaaxira, waliyaadu billah. Moo xam tayal ci mbiri àddinaam la, tayal ci mbiri àllaaxira. Tayal moom, tayal moom, fal kasalu, nee na al kasal huwa aslu alxaybati wal fashal. Al kasalu aslu alxaybati wal fashal. Kàddu googu mën nga ko jëlee noonu. Ak tayal nee na mooy cosaanug lépp luy échec, lépp luy échec ak texee di, tayal ay cosaanam. Fal kaslaanu la yudriku xayran, aji tayal ji ak yiw moom du ko jot. Wala yanaalu makruma, ak teraanga du ko am. Wala yaxda bi diinin wala dunya, du am diine, du am àddina, du am diine, du am alaxira, du am àddina, du am alaxira. Tayal ci jaamu Yàlla, tayal ci faggu même mbiri àddinaam, kooku lu muy am? Mu ne wa mata kaana xarisan walakin ala gayri al umuri nafia kadalika. Yenn saa nga gis koo xam ne ku xër la, ku xër la moom, ku sawar la, waaye nee na sa la mu sawar du lu koy jëriñ, dafay sonn si loo xam ne amul benn njëriñ. Imma ala umurin darra, imma muy góorgóorlu Di kurti kurti saa su ne ci mbir yoo xam ne ak lor kese la sax, ak lor la. Aw mufawwita lil kamal, wala xëy na du nekk ak lor 100%, waaye da koy xañ ak mat, da koy teree yegg fu gën a mat, loolu da koy tardeel. Kaana thamarata xirsihi alxayba, kookiit la muy góobee ci loola nee na mooy ak perte, wa fawaati alxayr, ak ñàkk lii di ak yiw, wa xusuli charri wa darar, ak am li nga xam ne mooy ak ay akuk lor. Fa kam min xarisin, bariwaat na nee na ku xër, ala suluki turuqin, xër na lool ci jaar ci yoon, wa axwaalin gayri naafi'a, waaye mi ngi ci loo xam ne du lu koy jëriñ. Lam yastafid min xirsihi illa taab wal ana walshaqa, du jëriñoo, du jëlee, du góobee ci xërëm googa du dul coona ak texee di. Moom ku sonn la même ci mbiri àddinaam, te teel a xëy di guddee wàcc comme ni ñu koy waxee. Kadalika mën naa xër lool ci sax mbiri diine, mu jàpp ne loola muy xër noona la, fekk jaarew ko yoon wam ko jaare, mu jàppee ne lii diine la, fekk loolu du diine. Moom jàpp na ne mi ngi góorgóorlu ci diine, waaye xër gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe fi boroomam faaw mu teg ko fa mu ko war a teg. Xër ci li lay jëriñ moo tax mu ne ihris ala ma yanfa'uk. Boo xëree ci loo xam ne du noon, du noona, ci du loola nga war a xër, jaare woo ko ci buntu bañ ko war a jaare wala yoon wañ ko war a jaare, coono rek nga ci jële nee na ak rëccu ak texee di. Maanaam ki bëgg jaamu Yàlla subhanahu wa taala tey, te jaamu googu muy jaamu Yàlla subhanahu wa taala jaarewu ko ci topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, xool yenente bi nga xam ne moom lañ yónni ci moom nan la jaamoo woon Yàlla subhanahu wa taala, mu roy ko. Waaye moom xelam par exemple ci xel lay sukkandiku pour jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Lu ko xelam jox ne ah lii de war nañ koo mën a def ci jaamu Yàlla, mu ne ci loolu lay góorgóorlu, ci loolu lay xër. Nga gis ko mu xër saa su ne mi ngi ci guddeeg bëccëg, amilatu naasiba bi ñu romboon, waliyadu billah. Kon benn bu comme la mu waxoon rek, benn bu ci dem rek bàyyi moroomam ak texee di la koy jural. Moo tax ñetteel bi it mu ne thumma ida salaka al abdu at-turuq an-nafi'a, jaam bi bu jaaree ci yoon wi kadalik, moom jaar na fi mu war a jaar, mi ngi def li mu war a def, wa xarisa alayha, ànd sa xër, wa ijtahada fiha, di sa góor-góorlu, lam tatimma lahu kadalika, ak yiw du ko am mukk, du matal mukk, illa bi sidqi llajai ila Allah wal isti'aanati bi ala idrakiha wa takmiliha. Bu mu doyloo boppam benn yoon, doyloo am xelam ne ku muus la, moom li muy def xam na ko, di def li mu war a def, di jaar ci sabab ya, loola doyul benn yoon nee na lu dul mu ànd ak lii di dëggu ci jublu ci boroom tabaraka wa taala, ak di ko ñaan moom Yàlla subhanahu wa taala lii di tawfiq ak ndimbal Yàlla subhanahu wa taala, di ko dimbali, defal ko tawfiq. La muy wax ci julli saa su ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ngir mu mën a yegg nee na ci objectif am yooyu. Wa an la yattakila ala nafsihi wa xawlihi wa quwwatihi, bu mu sukkandiku benn yoon ci boppam wala ci ay pexeem ak kàttanam, bu mu ko yëg. Bal yakunu ictimaaduhu taamu bi baatinihi wa zaahirihi ala rabbih, waaye na sukkandiku la mu ci ki muy sukkandiku ci biiram ak biteem, ci sukkandiku bu mat sëkk mooy boroomam tabaraka wa taala. Saa su defee loola, fa bi dalika tahunu alayhi almasaib, ci musiba yi Yàlla subhanahu wa taala di dogal ci boppam sax ci lay woyofee ci moom. Wa tatayassar lahu al axwaal, ay mbiram di yomb, Yàlla di ko yombalal ay mbiram. Wa tatimmu lahu annataiju walthamarat altayiba Fi amri diini wa amri dunya, muy góobe ci góorgóorloom yooya ay meññent yu rafet yu baax ci mbiri àddinaam ak mbiri diineem. Lakinahu fi hadihi al axwaal muxtaajun, nee na kon ci melokaanam yii nii ku soxla la lool moom jaam bi, bal mudtarrun gayat al idtiraar, bal mënta ñàkk ci moom, ila macrifati al umuur allati yanbagi al xirsu alayha wal jiddu fi talabiha, xam mbir yi nga xam ne ci loola la wala góorgóorlu ak mbir yi nga xam ne ci sàkk ko la war a góorgóorlu saa su ne, ànd seeg tawfiqu borom bi tabaraka wa taala. Ci loola lay jógee moom borom téere bi insha allahu taala, comme waxtu wi dab nañu, ci leeral mbir yi nga xam ne mooy dajale ak njëriñam. Lii ak laytaay la ak jiital la ci njëriñam ci wàllu diine ak njëriñam ci wàllu àddina, nit ki naka lay jëriñoo ci wàllu diineem ak naka lay jëriñoo ci wàllu àddinaam, lépp jëlee ko ci ñaaxe gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaaxe ko ne ko ihris ala ma yanfa'uk. Maa la wax ma yanfa'uk, loolu moom la ñu tuddee ci usul ne dafa bokk ci al umumaat am, mboolem lu lay jëriñ ci àddina ak alaxira. Insha allahu taala ci jotaay bii di ñëw dina tàmbale ci mbir yi lay jëriñ ci wàllu diine ak naka nga ci góorgóorloo, ak mbir yi lay jëriñ ci wàlli àddina ak naka nga ci góorgóorloo. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.